Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte ànd ak yéen ci Soir d'info, di dalal Mamadou Thiam, président Réseau national des entrepreneurs du Sénégal. Boo koy abrégé, RENES ngeen di wax, ah, RENES, ah, noonu ngeen koy woowee. Mamadou Thiam, ñu ngi lay nuyu.
Der, maa ngi lay fay. Di nuyu téléspectateur u TFM, téléspectateur u TFM yëpp. Di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna bi.
Li ñu war a mën waxtaanee secteur privé, patronat bëri na. Mais dafa dajeek tey ci suba, premier ministre dalal patronat bi wala ila mun naa ko woowee.
Secteur privé.
Secteur privé, waaw, pour mu gën a yaatu.
Secteur privé bi.
Teewoon nga ci?
Déedéet, ñun teewuñu ci nag, suñu mouvement bi teewu ci.
Lu tax?
Parce que yëgaluñ ñu ko. Yëgaluñ ñu ko moo tax teewuñu.
Dañ leen xamul, da ngeen siiwul, dañ leen fàtte.
Déedéet, xam nga ñoom dañoo am habitude am, xam naa ne benn di woo ñi fi yàgg. Ñoom lañ am ñi nga xam ne ñi bi ñu ñëwee xaj na 2023 la, yàgguñu. Bon, peut-être commencé guñ di ñu woo. Waaye nag ci ni ma gisee, war nañ déglu ñu bees ñi te moytu ñi màgget ñi nag. Parce que xam-xam day màgget.
Mais def ceeg sotti ci la.
Sotti ci la, waaw.
Yow, ndaje mi, lan ngeen ci doon xaar donte demu leen ci, ak lu mu jur ci li nga jot a dégg ci xibaar ñi fa demoon? Ndax xam naa am na ñoo xam ni xamante ngeen.
Xamante nañ, waaw. Te rendre nañ ma tuuti compte.
Waaw, rendre nañ la compte. Alors lan moo fa tukkee par rapport ak li ngeen di xaar?
Xam nga der, ndaje mi am na solo. Mais nag ndaje yi mi ngi commencé bari entre le PM ak le patronat ak secteur privé, mu ngi bëgg a bari te amagul solution. Donc mbir bu ñu koy waxtaanee aussi, dañ ko war a concrétiser. Parce que mënoo wax rek bàyyi wax kii. Président bi muy njëkk a ñëw dafa ne : « Je veux un secteur privé fort. » Depuis boobu ba léegi, ça fait 15 mois, secteur privé ba léegi mu ngi yox yoxi. Donc am na kon lu ñu war a def lu ñu deful. Am na lu ñu war a def lu ñu deful. Donc moo tax ñun liñ ci doon xaar mooy ñu woon ñi ci bañ dem ba wax ñun suñu soxla, suñu xalaat mooy lan, parce que ñun suñu xalaat ci liy développer réew mi la, parce que ñun luy développer réew mi rek ci la ñu dox. Ndaw lañ comme ñoom, parce que boo ñëwee ci réew nekk xale, da ngay ànd ak sa génération. Mais munoo toujours ñuy représenter ñooñu mooy génération bi nga xam ne depuis 40 ans ñu ngi fi. Donc li ngeen di wax du bari.
Ah, mais Mamadou Thiam, mag ba mat naa bàyyi ci réew de.
Waaw, mat mën naa ba cim réew, mais na la gunge. Bàyyi la ngay wax, moom mu gunge la. Parce que tamit àdduna génération par génération la. Parce que aussi der, tey sa carte d'identité yow, dans 10 ans, 10 ans dañ koy changer. Parce que nit dafay soppeeku ci 10 ans. Donc xam-xam bi tam noonu lay soppeekoo. Parce que àdduna day développé.
Ànd ak jamono.
Ànd ak jamono, waaw.
Donc yéen lu ngeen jamono ji boo ñu doon dresser situation actuelle bu secteur privé bi, ban diagnostic nga ciy def?
Bu ma la koy dresser actuellement, bu fekkee dëgg rek lañ bëgg a waxtaanee, bañ a gaañ kenn, mooy secteur privé bi sooxe na. Nërmeelu na, économie réew mi nërmeelu na, secteur privé bi toog na.
Lu tax?
Parce que li waral loolu mooy kenn liggéey bi dafa tàmbaleegul, kenn liggéeyatul. Sénégal, bu ñu waxantee dëgg, secteur privé bi doxatul, kenn liggéeyatul. Donc pour ñu doxal ko, foog ñu waxtaanee ko. Ñu woo
Boo nee liggéeyu ñu, ñan ñoo liggéeyu ak lu tax?
Tout ce qui est entrepreneur dans ce pays liggéeyatul.
Mais lu tax?
Parce que amuñu liggéey, état joxu leen liggéey, te état moom mooy principal bailleur bi war a dimbale entrepreneur bi, moom moo war a joxe liggéey, moo war a joxe nag, parce que lépp mu ngi reposer ci état. Bu état bi yëngatu rek, dara du yëngatu.
Pour yow, lu tax état yëngatuwul?
Bon, pat na xaj na peut-être c'est des nouveaux, xamaguñu yoon bi wala gisaguñu yoon bi wala ñi leen war a woon yoon bi yeggaguñu ci ñoom. Man je pense que loolu. Parce que actuellement nii bemul benn nit deer bu la mun a wax ne réew maa ngi dox. Moom la ñuy ñaan nag yàlla na dox, mais amul benn kenn ci secteur privé ku la mun a wax ne man maa ngi doxal. Te secteur privé bi moo ëmb lépp. Gis nga der, tant que secteur privé bi yëngatuwul, informel bi doxul, maire bi jaay gerte caaf bi ci mbedd bi, ki nga xam ne moo nekk ci buntu chantier bi ñëwatul, léegi boobu réew dootul dox, day taxaw.
Kiy jaay añ, kiy jaay ndékki.
Ñooñu ñëpp mooy fi informel bi, ñooñu ñëpp il faut ñu dox. Gis nga tey informel bi bu doxee, gis nga bu màggal Tuba amee wala gàmmu, ñoom ñooñu ñoo fay jiitu installé, ñooy jiitu njëkk a joxe àddiyee, ñooy nangam. Ñooñu suñu doxul rek dara du dox. Moo tax may la informel bi ci boppam taxaw na, secteur privé bi taxaw na. Donc il faut ñu waxtaanee ko, xool lan moo koy joyanti.
Et pour yow, waaw, et pour yow, lan moo koy?
Bon, pour man li koy joyanti mooy fokk ñu wootante, woo ku nekk.
Mais tey woote nañ.
Non, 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 mais woowuñu ñi acteur principal yi ñu war a woo.
Yow, pour yow daal woowuñu ñi ñu
Waaw, pour man woowuñu acteur principal yi, parce que chaque fois suñu wootee, les mêmes personnes la ñuy woo. Les mêmes personnes ñoo fi nekkoon 40 ans di wax les mêmes mots. Donc te soppeeku amul, ça veut dire que kon du gaaw a soppeeku.
Yow, RENES, yan banqaas ñoo fa nekk? Waa bâtiment ngi fa, waa ñi ngi, dama bëggoon secteur par secteur nga.
Waaw, RENES am na banqaas yëpp nag daanaka. Booy xool, am na ñuy confectionner, ay tailleur a ngi ci biir. Am na ñoo xam ne ay menuisier lañu. Am nañ secteur BTP bi nga xam ne moo ci ëpp doole, mu ngi ci. RENES dafa mbootaay lépp moom. Parce que ñun bi ñuy créer RENES, dañ ne ñun dañuy créer pour ñëpp. Ñu ndaw ñeeg ñëpp, ñu mun leen a formaliser, njaboote leen, dimbale leen. Ñi nga xam ne bi nekkuñu en règle sax, ñu indi leen, def leen, mettre leen en règle. Ñi am dañu am problème fisc, ñu di leen dimbale ba fisc bi di leen dimbale. Ñun loolu bokk na ci li taxawoon RENES levier.
Alors yéen waa bâtiment yi bokk ci yéen, ci li ñu yëg, lan la ñuy jooytu?
Benn ci man ci bâtiment laa ne.
Ci bâtiment.
Ci bâtiment laa ne. 2024 ba léegi.
Bëgguma woon personnaliser naan la.
Non, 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 dama lay wax rek comme man en tant que président. Man ci bâtiment laa ne.
Waaw, kon yow mun nga ñu wax li ngay dund. Bâtiment bi.
Moom laa la bëgg a wax.
Bâtiment bi lu.
Moom laa la bëgg a ne la bâtiment, secteur BTP depuis 2024 ba léegi dafa taxaw.
Waaw, lu tax ñu, mooy li ma wax, lu tax mu taxaw, mais aussi lu ko mën a relancer yow concrètement? Comme Mais lu ko taxawal?
Li ko mën a relancer, wax naa la ko, mooy Li ko taxawal mooy bi état ñëwee rek déjà songu suuf rek. Bi mu songee suuf rek, ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci suuf dañoo xaw a ragal, tiit, taxaw. Dañuy wax naan état moo ko téye, moo ko téye. Dëgg la, mun na am état moo ko téye, mais ni mu ko téyee mooy que secteur BTP, état moo leen daan jox liggéey, jox leen marché, ñu dem liggéey yi, ñëw am dara nangam sangam. Léegi bu la état joxatul liggéey, dootoo am, da ngay toog. Loolu mooy problème bi de, du leneen nag, loolu kese la.
Ñeneen ñi lu ñuy jooy, nee nga bâtiment bi loolu la ak ñi nga wax yépp, chaîne de valeur bi, mais aussi sax ñeneen ñi ni nga wax, jaaykatu ataaya bi, ki daan jaay añ, ki daan Yooyu yëpp dëgg la ci Waaw.
jaaykatu ataaya bi mooy mooy li ma la wax, gis nga lépp benn chaîne la. Gis nga chaîne bi, bopp bu mag bi bu daggee, genn gi sax day dagg.
Waaw, loolu la.
C'est-à-dire que bopp bu mag bi moo indi jaaykatu añ bi, jaaykatu gargote bi, jaay ndékki bi, nangam sangam. Bala nga xam nga nekk ci chantier dëgg ba fay, boo fayee ba génn, bay génn ci chantier bi, da ngay gis ñu groupe, borom añ bi tiim leen, yor kayam.
Naan kii.
Waaw.
Di lim ku nekk.
Xam nga der, ma wax la dara tey. Soo demee même ci surface yu mag yi, comme bon, xaw ma su ma ko tuddee day nekk.
Non, amul problème.
Soo demee ay Exclusive, ay Auchan et tout ça. Gis nga jaaykat bi yore ay jaayam ci biti di jaay. Bu jaayee ba pare, balaa ñibbi day dugg ci biir jënd li muy yóbbu këram, pour mën a dem moom tam reer yi comme ñëpp. Donc yooyu bu taxawee rek, fépp taxaw. C'est-à-dire que il faut que économie réew mi, il faut que ñu waxtaanee ko bu baax. Parce que économie bi, der, quoi qu'on puisse dire, le pays là est en blocage actuellement. Il faut que ñu ñemee ko wax nag ba pare, woo ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk réew mi. Ñu ne leen nañ leen wootante, bu ñuy wooteeti nañu woo sax ñi nga xam ne dañu yaakaar dañu suufee. Nekk ci suuf di jaay mburu, di jaay nangam, ñu jël ci kenn ñaar ñëw ne ko: sawaay, lan nga xalaat ne suñ ko defee njaay mburu mi dana gën a dox? Parce que fi mu nekk nii, bu fekkee ne dañ dem ba crise bi dem ba impacté, bëgg a impacté population bu ndaw bi, mais bu boobaa danger ngi bëgg a am.
Mais yow, xibaar ñu tuuti rek ci li nga fa jot a dégg ni waxtaan nañ ko fa. Ndax am na ay dogal yoo xam ni jël nañ ko wala?
Bon, xam nga der, li nga xam ne vraiment comme yow demoo fa aussi, dañ la mosal tuuti rek. Ki la mosal mun na am lam la wax sax bokkul ak liñ fa waxee. Donc soo ci waxee mën ngaa Bëggoo ci sori, waaw, du ma ci bëgg a sori parce que ki ma wax aussi léegi bi may ñëw ci yoon bi rek la ma wax.
Waaw, bëggoo ci sori. Waaw, ne la waaw.
Donc waaw, mun nañ la wax. Fekk loolu yow bokkul ak la fa am. Boobaa da ngay juum. Nit du wax ci lu mu fekkeewul.
Léegi yow, artisan yi, xam nga yaa ngi may citeel ne ma tailleur yaa ngi fa, menuisier yaa ngi fa, ñoom tamit lu ñuy xaar ci nguur gi pour relance activité?
Li ñuy xaar ci nguur gi mooy li ñëpp di xaar rek, mooy ñu fexe ba économie bi dox, ñëpp mën a cee gis seen bopp. Gis nga der, tey dañuy waxtaanee économie. Yàgg naa bind ci samay page ne nañu def assise de l'économie de ce pays.
Ah, yow au-delà de ndaje yi ni ngay wax.
Dama koy wax chaque jour, loolu lay wax.
Assise moo la.
Waaw, réew mi dañ ko Comme ni ñu defee assise de la justice, nangam sangam.
Waaw, comme ni ñu defee assise.
Te économie bi moo jiitu loolu yëpp. Ay justice ak yooyu yëpp, économie moo ko jiitu. Su économie doxul, yooyu yëpp du am njëriñ. Te actuellement ñuy wax nii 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 gi der, man j'ai quitté tout de suite Maris pour ñëw fii ci yow. Bi may jógee foofu 18h30 passé na.
Yaa ngi doon tiit.
Maa ngi doon tiit embouteillage, mais amatul, parce que li tax amatul mooy nit ñi dañu xaw a jafe, affaire dafa xaw a jafe ci ñoom léegi ba dañuy wàññi seen ay déplacement. Donc yooyu yëpp foog ñu bàyyi ko xel, xam ne fa ñu jëm bu ñu fa àggee du baax, Yàlla bu ñu fa àgg. Donc il faut que ñu, boo nekkee ci réew bees, il faut que nga jóg, nga waxtaan ak ñëpp ngir réew mi bañ a nërmeelu, parce que aussi tamit nguur du caaxaan. Nguur lu ñëpp bokk la. Réew mi suñu réew la, ñun ñëpp a ko bokk. Soo waxee benn loo xam ne arrangé wul ñële, ñu ne dafa far fii. Or que ñun politique gu ñu xawuma ko, man musuma am carte de membre ci benn parti.
Benn parti nga am mooy sa entreprise.
Benn parti laa mooy suma entreprise ak entrepreneur yi. Man parti boobu laa am. Moi, je parle pour les entrepreneurs. Des fois nga wax sax ci télé wala rajo, génn kenn wala ne mais li nga wax ca caam xanaa bàyyi woo ñu ci xel. Mais man je parle pour moi en personne et l'intérêt des entrepreneurs.
Concrètement, yow bu ñu la woowoon ci ndaje mi ni may wax, est-ce que am na tegtal yoo xam ni boo fa toogoon fii du ndaje mi gaa, mais man demuloo, mais mën nga la nga bëggoon a wax?
Man nag li ma bëggoon a wax dëgg der ah. Mooy su ma fa fekkoon dinaa wax le PM, ma ne ko: monsieur le premier ministre, dama lay ñaan nga jéggal sénégalais yi nga xam ne ñoom dañuy liggéey, impôt di leen sonal, jéggal leen ñu dellu à zéro, ñu commencé waat. Monsieur le premier ministre, dama lay ñaan nga def ouverture, ñëpp ñëw ubbeeku, ñëpp ñëw, sénégalais yi ci biir ak yi ci biti yëpp ñeme réew mi, ñu ñëw ñu investir. Monsieur le premier ministre, dama lay ñaan, sénégalais bi nga xam ne liggéey na ba am milliard ba mun koo am, maa ngi lay ñaan bu mu demati ci kaso bi noonu gaaw gaaw. Balaa muy dem ci kaso bi, nañ dem ba xam ndax lii rek moo fi sës, ñu soog ko indi. Su ma fa nekkoon, lii bokk na ci mébét yi ma bëgg a wax, monsieur le premier ministre.
Kon na nga jàpp ni ñenn ci ni ngay wax borom barke yi ñu téye yore woon ay entreprise ak yi ci li téye économie bi jamono ji.
Ñi ci ëpp dañ doon booster économie Sénégal. Donc ñooñu waruñ
Kon yow waroon nañ xool beneen pexe lu dul
Xam nga nit bu demee ba bokk ci ñi booster économie réew, waruñ ko yóbbu noonu rek 100 mètres. War nañ ko sax, bu dee dafay cautionner sax, mu cautionner dem toog këram. Bu dee dañ koy takkal bracelet, ñu takkal ko mu dem toog këram, bàyyi ko téléphone am muy lijjanti di dem ak a ñëw. Mais mënuloo nekk liggéey ci réew ba commencé am ay nit ñu nekk sa ginnaaw nga leen di employé, ñu jël la un an, 6 mois, te yóbbu la ci benn place nga toog. Vraiment yombul.
Jafe-jafe fay boobu bëri na ci secteur privé bi. Lo ni ngay wax, ñi ngi réclamer, ñi ngi balaa en off rek ñi ngi doon évoquer sans tudd leen. Société yoo xam ñi ngi ci 5 mois, ñi 6 mois, ah ba gis nga li leen ci fekk. Ñooñu tamit nekk seen ginnaaw, liggéeykat yooyu, nu ngeen di def ak ñoom?
Xam nga, nga am sa société daan fay ay nit. Nga toog ba mu yàgg, nga toog 6 mois amoo liggéey, 7 mois, 8 mois, un an. Mais ñooñu mënatoo leen fay. Te ñooñu booy xool benn nit bu ci nekk, par exemple ñun ñi nga xam ne ñoo yor entreprise yi ndaw yi, yeeru guñ sax ci ponkal yu mag yi am ak sax, tu as au moins 15 personnes ouvriers yoo xam ne yaa leen di fay ñu dundal ay nit. Parce que ci biir chantier bi y a les maçons, y a les menuisiers, y a les peintres, y a
Waa waaw, métier yëpp.
L'électricité, ñoom ñoom ngay dajale chantier, corps yëpp dañuy dajee ci benn chantier. Waaw, léegi nag ñooñu bu ñu dajee ci chantier bi, bu ñu paree nga fay leen, ñoom aussi dañuy dem dundal yeneen i nit. Bare dem liggéey lu ji leneen aussi. Donc loolu moo dal entreprise yu mag yi. Ñoom ñu mag ñooñu fi ñu toll nii, comme amatuñu commande, dañuy taxaw. Te commande bi nag, ma wax la ko, ci état lay jógee. Na état ut ay liggéeyal nit ñi, dem wuti xaalis ñëw liggéeyaloo nit ñi, ñu def commande publique, fay nit ñi, di liggéeyloo nit ñi. Dette bi nga xam ne moom la ñuy dette intérieure, nañ ko fay aussi tamit.
Mais am na luñ ci.
Bon, dañuy wax ne am na ñu ci fay, mais koo laaj ne ko kay wax fay nañ la, mën a fay ma koo laaj mu ne. Donc xam nga affaire bi du ay wax kese nag aussi tamit. Nañu concrétiser ba pare der. Nañ waxante dëgg. Ñun ay sénégalais lañu, fii la ñu fekk réew mi, fekk fii lañ fekk réew mi, fii lañ koy bàyyi. Afrique tollaguñu ci dem demal suñu bopp, mënaguñu ko. Nañ def ñëpp xarit, ànd ak ñoom ñu liggéey. Beneen bi dinaa ko wax fii, dinaa ko wax feneen: France suñu moomeel la, patrimoine Sénégal la, Sénégal patrimoine France la. Àdduna bi kenn du la fi dimbale te France àndu ci. Loolu il faut ñu def ko ci boppi suñu autorités yi, ñaan leen saa yi ñu fexee ba mun a jokkowante nag ak autorité français yi, ñu neexoo ak ñoom nag. Nañu waxante dëgg, réew mi dafa commencé métti nag.
Mamadou Thiam, est-ce que waa France yónni wuñ la fi?
Non, man xaw ma sax ku nekk.
Yow yaa ngi ma naan président réseau national entrepreneur Sénégal Renaissance.
Yàlla xam ne xaw ma sax, damaa bëgg réew mi neex rek, damaa bëgg réew mi
Plan de redressement bi nga dégg tamit.
Plan de redressement bi, waaw, bi Ousmane, plan de redressement bi Ousmane bi mu wax noonu. D'accord nañ, plan de redressement baax na. Mais der lan la ñuy redresser?
Lan ngay redresser? Économie bi.
Waaw, économie bi, waaw.
Économie bi lan la? Xaalis la. Bu xaalis amul, mënoo redresser dara. Te di ko comme bis réew mi xaalis la manqué. Xaalis la manqué, réew mi xaalis la manqué, xaalis. Der ñun xam nañ luy xaalis parce que commencé woon nañ ko tàmm.
Xaalis bi fu mu nekk?
Xaalis bi fi mu ne mooy ci liggéey bi, il faut que liggéey bi am.
Mais ni ngay wax tamit, partenaires yi, xam naa ñàkkul ba tànc gi FMI.
Tànc bi ñu FMI tànc noonu la ñu war a dindi, tànc bi dëñ. Tànc bi dañu war a fexe mu dëñ te der dinaa ko yeggali waxaat la encore que ne ñun dootuñu bàyyi, jël nañ décision, dootuñu bàyyi réew mi ak ay politiciens quand même ñu di ñu sànq. Parce que bu méttee ñun aussi dañ koy subir, te ñoom mën na am tant que ñu ngi ci pouvoir du ñu subir loolu. Parce que ñi fi nekkoon au temps de Macky Sall, bi ñu nekk au pouvoir subiruñu coono, léegi lañ koy subir. Te dañ leen bàyyi woon ñuy def lu leen neex. Donc il faut qu'on ñu wax leen ne il faut savoir arrêter bala ngeen di waxati décision yuy jël so jëlal réew mi yëpp coono, nañ ko waxtaanee. Parce que réew mi du réewu bàyyi kenn, kenn moomu ko. Fii ñun fi lañ juddoo, fi lañ màggee, fi lañ mënee dara. Te ñi ñu xam démb ñëpp xam nañ ne dañ doon wut 10 dërëm mu ñu të. Donc bu ñu mënee dem ba mën a am 1000, mooy ñun am nañ mérite aussi, kenn ëppale wuñu ko. Mais réew mi du réew boo xam ne papaay kenn moo ko moom. Quoi qu'on puisse dire, nañ waxante dëgg. Balaa kenn di jëlati yenn mesures yi parce que politicien nga wala nangam, nañ ko waxtaanee daal. Parce que buy métti ci ñëpp lay dal. Buy neex aussi dafa war a neex ci ñëpp. Actuellement là où je vous parle, vraiment le pays, xam nga, les pays les les la population souffre énormément. Nañ ko waxante nag, joxante ko ci teraanga, ci njekk, ci ñaanalante jàmm, réew mi dox. Mais économie bi dafa taxaw te ñun ci économie bi ci la ñuy yëngu. Bon, li ma la wax sànq aussi tamit, il faut que ñu waxtaanee ko. Patronat duwul ne da ngay toog positionné taaj fenn benn 40 ans nga toog ko fenn ba nguur gu ñëw fekk la fa nga ngay doxal, yow yaay représenté, yaay wax, yaay.
Je comprends, genre alternance générationnelle ngay.
Dafa war a am, waaw, loolu la ñuy wut ñun, dañu ko
Mais bu dee ñooñu ci ngekk seen i entreprise mi ngi dox ba léegi.
Doxul, doxul. Gis nga tey nguur gi même bi mu ñëwee nii, su fekkoonte ne ñoom ñu ngi amoon nañ patronat bu baax, kon coono gi ñu nekkee nii, coono gi du am. Parce que patronat bi rek mënoon na suqali état ba même FMI bu ñu najee, ñoom mënoon nañu am ay partenaires yoo xam ne au moins danañ ñëw remplacer tuuti FMI bi. Mais ñoom defuñ dara. Da nga mës dégg ñoo la patronat bi indi nañ benn partenaire sànq, amul.
Waaw, mais patronat bi ni nga wax tamit, xëy na doole gi mu waroon a am.
Mais ku toog 40 ans ci réew, yow la président di waxal, yow la état di waxal, yow la ñëpp, mais war ngaa am même boo amul doole.
Lijjanti nañ li ngay wax effectivement, peut-être loolu lañ leen mën a reprocher. Def pression ci état bi ba état bi def ni ngay wax. Ñu muy patronat bu am doole.
Bu am doole, waaw.
Secteur privé bu am doole boo xam ne ni ngay wax. Bu ñu gisul waa bitim réew wala mën a, voilà, mën a Peut-être man reproche boobu foofu laa mën a ànd ak yow, mais ay ñu jóge fi moom.
Mais mën a mën a demal suñ bopp. Non, waxuñu ñu jóge fi.
Tant que seen entreprise.
Non, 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 mënoo jëlee fi nit. Nit kenn du ko wax ñu jëlee fi. Non, non.
Vraiment.
Jële bi mooy ñoom nañu defuñu li ñu war a def, nañu leen boole ak ñeneen ñooñu tam def li ñu war a def. Parce que aussi man jonkwante naa ak ay tubaab yoo xam dañ ne ma Sénégal daanaka amul patronat. Mais der tey suñ la waxee ne la benn Chinois recruté na Sénégalais ci chantier bi, nga dóor ko, def ko nangam, c'est parce que patronat ba amul rôle, joué wu rôle. Bu joué wu rôle, xam nga patronat moom mooy joxe main d'œuvre. Munoo jox nit ki ba pare ñu di ko duma ci chantier biir réewam parce que liggéey loolu la nga waroon liggéey.
Ah, loolu xam nga entreprise bitim réew yi ngay wax xëy na ak yu ngay def kuñ ci def naka sudul noonu, mais nga dem ci kanamu yoon tamit.
Waaw, mais dañoo war a yegg foofu. Waruñu yegg ci
Waaw, loolu it, waaw, loolu it sa
gis suñu nit ñi nga xam Waaw, seen kilifa yi bu ñu taxawee fi ñu war a taxaw, waruñu yegg sax ci yoon.
ne nu mën a nangu. Dëgg la.
Waruñu yegg ci yoon.
Alors Thiam, bu ñuy tàggoo kon, looy yóbbante aussi bien autorité yi mais aussi sa waa secteur privé bi?
Secteur privé bi, maa ngi leen di ñaan ñu muñ te ku nekk génnee sa xalaat, ku nekk xalaat.
Boo ko génnee yóbbu ko fan ni ngay wax? Assise économie bi ngay wootee.
Boo ko génnee bi bis bi ñu indee assise, ñu teg ko rek, ñu teg ko, ñu waxtaanee ko ba pare. Der nga nga may ma yokk suñu autorités yi benn xam-xam, mooy réew nit ñi dañoo war a ñeme.
Waaw, man kañ dégg naa sa discours yëpp confiance.
Nit dafa, waa, dañoo ñeme. Xam nga li ñuy ragalloo, dafa am benn terme bu gars yi utiliser, mooy jub, jubal, jubanti. Dama ne tant que ñu ngi koy bëgg a wax, même buñ ko appliqué wul sax, day ragalloo nit ñi. Gis nga jub. Non, dafa ndànk. Sama sëriñ Cheikh Ibrahima Niass dafa ne jub yombul, yenent bi salaay salaam rek a jub. Mu ne jub yombul, yenent bi rek a jub salaay salaam. Loolu la Mawlana Cheikh Ibrahima Niass wax. Parce que gis nga réew ñëpp mënuñ jub.
Xaalis yëpp sax mënul set, parce que comme dañ ñëw fii pour waxtaan rek, nañ waxtaan li nekk suñu bopp bi. Der réew ñëpp mënuñ ànd jubandoo, kon réew ma du dox.
Bu ñëpp jubee kañ réew mi Forcément, si si si.
du dox. Déedéet, parce que dafa am loo xam ne da ci ay yeneen i réew lay jógee, ñëw wàcc ci sa réew, dimbale sa réew, te jubul. Te jubul du lépp la ñuy wax nag, mais réew mu ñëpp mënuñ jubandoo, jub yombul. Jub ki gën ci ñun kese jub, keneen à part moom keneen jubul. Donc nañ bàyyi slogan boobu, ñu seet beneen.
Ñi réfléchir ut seen slogan. Nga naan dañ bàyyi seen
Non, boobu non, mun nga ut dara après. Man sama gis Non, sama gis-gis mooy boobu.
xalaat ci ay guddi guddi. Waaw, am nga ci droit.
Boobu baaxul ci réew mu amul doole. Ay jub, jubal, jubanti yooyu, nañ teg loolu fu lay dem indi beneen slogan teg jub. Ma wax la ko fi tey, kenn du ko dindi. Yenent bi salaay salaam rek a jub. Ku dut moom juboo. Jub yombut. Sama sëriñ a ko wax te xam naa ne li mu wax looloy dëgg. Jub yombul ah der. Waaw, li may wax nag mooy ñu ngi ñaan autorité, Yàlla defal leen ubbeeku, ubbeeku xel ak ubbeeku, ubbeeku àdduna, ba ñu mun a tenir réew mi, téye ko, doxal ko ba fi ñu war a jëm. Te jàpp ne nañ muñalante daal der, nañu dimbalewante, muñalante, ñu jégal nit ñi. Nit ñi ku tooñ ñu jégal la.
Entrepreneur yi ni nga wax.
Entrepreneur yi maa leen wax ne nañu góorgóorlu, nekk ci seen ngor te muñ, te xam ne dina neexaat incha Allah. Dina neexaat, waaw.
Mamadou Thiam Renes, ñu koy gërëm di ko sant.
Jërëjëf.
Ñu leen di gërëm di leen sant. Léegi léegi ñu dellu si waat fi ànd ak yéen ci xibaaru marax yi.